Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, di wax nuyoo ba nga xam ne suñu borom mooy ko tànnal ñu ko nuyoo, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, xam nga li ñuy wax gàmmu ci gàttal, dañuy wax mooy juddu ngën gi mbindeef mu yéen sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne si lépp lu Yàlla bind moom moo tax ci ak mbaaxam. Gàmm nag bu fekkee dañ koy wax, dafa am lu ñu ci war a jàngate. Mooy yonent bi ginnaaw ñëpp wax nañ, xam nañ meloom, xam nañ Abdallah mooy baayam, Amina mooy yaayam, Amina Saadi moo ko nàmpal, yooyu yëpp am na solo dëkk yim sanc. Wala ci ëpp solo mooy jikkoom yi nga xam ne moom la amee woon. Te jamono yu ñu gis ne crise de valeur dafa am, ay jikko manqué. Jël ci benn rek muy mi nga xam ne mooy wóor. Fi ne jamono ji boo amoon sa alal yow sëñ bi, kooku dénk da lay jaaxal, ndax kooku dénk alhamdulilah. Te wax nañ ni boo ko bësaan dénk juróomi dërëm yoo xam ne juróomi dërëm weccet la, yëpp di ay dërëm dërëm, boo ñëwee boo ko laaj juróomi dërëm weccet lay jox. Te bokk na ci ak loolu, am na ñoo xam ne nga dénk nit ki juróomi dërëm weccet mu jox la juróomi dërëm aw këndëng, loolu bokkul ci ak wóor. Kon nag yonent bi jikkoom yi nga xam ne si mooy ku wóor la woon, ku dëggu la woon, ku baax la woon, ku yiw la woon. Bi ci mujj rek wax nañ ne ci labyrinthe am na koo xam ne daan ñëw di sotti mbay ci buntu këram. Ba mu toogee toog gisu ko, daa dem seeti ko. Ñu ne ko ne daf ah man kat kii da daan sotti ci mbay te ma jekk gisuma ko, moom lu tax boobaa gisuma? Ñu ne dafa tawat, mu seeti ko. Kooku seeti googu tax na ki la duggee ci lislaam ne daal di wax baat seede yi tabbi ci lislaam. Xam ne loolu lu baax la. Moo tax jikko yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko war a jàpp, jàngat ko at mu jot, ku ci ne jël ci benn jikko jàngat ko, def ko nafar ko, def ko sa bind. Bu yàggee rek, boo ko yàggee teewee, da nga nekk li ñuy wax ni ab jullit bu mat sëkk. Loolu daal jàpp jàpp bu ñu ko jàngatee moom dana nekk lu am solo. Gannaaw gu bàyyi seen gannaaw gu mbokk gi jàllee day wëllëre, ndax bàyyi seen buñ ko xoolee ci ak bokk mën naa nekk maamam, nekk baayam, waaye pas-pasam ak pas-pasam boo xam ne jéggi na doya. Ndax bàyyi su boo ko dee xool kilifa gu mat kilifa la, ndax dañuy wax kilifa mooy ki nga xam ne xool nga fa mag ñi tegoon seen tànk nga teg ko fa, moom na fa ma tegoon tànkam fa la ko teg. Ci nemmeeku mbokk yi, ci taxawu taalibe yi. Fi ne nii fii ci Njaareem amul genn taalibe boo xam sa bët dina xonq te boo geesoo doo gis Baye Ousseynou. Baye Ousseynou boo ko bëggee seet, demal buntu hôpital nga wala buntu police wala buntu tribunal, képp ko am jafe-jafe dana génn taxaw ci loolu. Loolu nag bu amee man day tax ma gën a jàpp ko, kóllëre gi ma gën koo téye. Ndaxte nit kat bu fekkente dañ laa bàyyil ndono, dangaa war a sàmm ndono, te ndono loolu sàmm na ko ba nga xam si Sëñ Fallu bu del si woon tey, maanaam dina wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax Baye Ousseynou dañuy wax fépp foo gis lu baax ñu baax ko fa bàyyi, waaye bu fa saxee rek jàmbaar moo ko fa téye. Baye Ousseynou nag ñëpp xam ne jàmbaar la ci ñëpp nag, te lii may wax ni ñëpp mën nañ koo seere ci moom, muy taalibe, muy mbokk, muy xarit, muy dëkkandoo. Képp koo xam ne la nga xam ne si war na seen diggante def na ko ba mu mat sëkk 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 sëkk. Moo tax bis bi li muy xat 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 ci ne balaa jógee, te war naa am yeneen dëkk yoo xam war naa fa dem, waaye du incha allah amul menn at moo xam du ma ñëw fii, ñëw siyaale ko, ndokkale ko, ñaanal ko Yàlla ba won ko ne maa ngi sa ginnaaw, li nga def baax na, ba lépp lu mu bëgg mu jëm ca kanam. Ndaxte mbir bu fekkee dañ la ko bàyyee muy ndono, nga xam ne lii ndono la, nga jël sa responsabilité ak sa engagement yóbbu ko foo xam ne si waajuru bàyyee ko. Ndax gàmm gi moom gàmm la goo xam ne tànkam la, amul tànk ginnaaw. At moo fi ñëwee, boo ñëwee da nga naan ah alhamdulilah. Ku am mbokk mel noonu nag, ku am xarit bu mel noonu, ku am wëllëre bu mel noonu, da nga koy ñaanal, jàppale ko, soutenir ko ngir gàmm gi mën gën a mën a jëm ca kanam. Ndax bokk na ci gàmm yi nga xam ne moom waxuma la ci réew mi, Sénégal gàmm yi fi gën a mag. Te ni mu koy defee mooy tax siimuhoo bi sunnati yàqul naa li jannati, nga xam sëñ bi noonu ni mu ko diglee woon noonu la koy defee. Jàng alquran, jàng xasida, tudd Yàlla, waxtaane yonent bi, nga xam ne képp ku ñëw sa jëm bopp da nga yëg ni gàmm nga ci sa ruux, yëg ni gàmm nga ci sa jëmm, yëg ni gàmm nga ci sa doxalin, yëg ni gàmm nga ci sa àdduna. Loolu nag mooy gàmm moom nag noonu la koy doxee rek. Moo suñu xol sedd guy ci moom, ñu di ko ñaanal gudd fan ak wér, ba li mu mën ren bu demee ne man gën koo mën, ànd ko taalibe ak mbokk yëpp. Bi ëpp solo mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku laabir la woon. Laabir nag buñ ko waxee mooy jàppalante social. Seydina Muhammad ku social la woon. Fi mu ne nii jamono ji gis nga koo xam ne day yor ab junni, nga ñëw ne ko aw 20 mu ne la sëñ bi daa dëgër de, te ab junni ngi ci poosam. Loolu amul njariñ.
Da ngay fexe ba ñuy jàppale ku ci la nga am ko si ñëw nga jàppale ci sa morom, ku ko jàppale moo ko jàppale, bu ëllëg bu loolu bare rek yëf yi jëm kanam. Saan wax ne jàmbaar amul ku ñu dimbale moo am, te suubu sutante dañ koo jàll. Kon nañ jàppale na ci wërsëg yi, te xam ne ku ci ne sa àdduna koo gis askan mu mbokk am na ci koo xam ne si bu taxawoon nam taxawee lii xew ci jamono ji wàññeeku. Askan woo gis rek am na ci koo xam bu taxawee na moo taxawee kii wàññeeku. Ndax bu fekkee da nga nekk ci askan di ab bureaucrate, war a am ñoo mën a fa ba ñu am liggéey, defoo ko, ngay ab homme d'affaires di am ay marché, mën a am ñoo xam ne ñoom ngay war a sous-traité waleen. Kon jàppale wala jàppale woo askan wa. Kon da ngay fexe bu jàppalante ko mu law, ku ci ne la nga mën sa morom ci jàppale nga jàppale, bu defee ñëpp rek daal di am. Bu ko defee ñëpp bu ñu amee ne alhamdulilah, ñëpp mënuñoo am sax ensemble, mais bu jàppale nga amee rek chômage bii nii ak réew mi nga xam ne dañuy wax ne daa xaw a ñëggi-ñëggi di fa mu wàññeeku. Waaw, Baolcom ñu ngi leen sant baax di leen gërëm, ndaxte lii dafa am solo, ndax dañu toll jamono communication, jamono kon nag koo xam ne mi ngi yëg, mi ngi def communication, kooku dañ koy ñaanal, sant ko, gërëm ko. Yéen nag ngeen koy def ci am liggéey bu anam gu liggéey bu mucc ayib, def ko ci ak taalibe, def ko ci ak yar, def ko ci ak teggin, def ko ci professionnalisme boo xam ne si moom jéggi na doy. Kon dañuy wax ne ndaje bi Yàlla bu nekk suñ mujj daje, Yàlla ñu ko teew at yu baree bare bare daal mu ñëw dàq mi ñu weesu, xewal yi yaatu, ku ne yaa xam na nga bëgg, Yàlla ko Yàlla defal, Yàlla sàmm ñu te aar ñu ci musiba ak balaa comme ndog ma ñu xewal yaatu yaatu yaatu. Wax wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.